Et heureusement que vous êtes là. Bi ma leen nuyoo ñu fi teew ñëpp, militants yi ak invités yi yëpp, dama leen bëggoon wax rek ne dama bëggoon ci juróomi poñ yi nga xam ni notre porte-parole, le porte-parole du parti wax na ko léegi ni bu ngeen amee ay questions, mais ñu ñaan leen rek question yi mu tënku ci juróomi poñ yooyu. Li ñu bëggoon a waxtaanee ak yéen mooy dafa am benn sujet boo xam ne ñu ngi koy waxtaanee boobu ba tey, muy dialogue bi nga xam ne président wax na ko. Te ñu wax leen ni dialogue bi de bu dul woon ak respect bi ñu yoreel Sénégalais yi duñ ci wax, parce que bii xanaa mooy doon ñeenteelu dialogue boo xam ne ñun fekk na ci ak Macky Sall. Ndax 2016 boobu ñu doon wax dialogue pour libérer kenn, amoon na dialogue. Man de demuma woon parce que nag wax dëgg yàlla booba la ñu nangu sama conseil départemental. Amoon na dialogue boo xam ne ñaar ci ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ yebal muy Benoît Sambou ak Ousmane Badiane, ñooñu ne dañ doon dugal dialogue bi rek pour passer parrainage bi. Ñun ñu quitté la table du dialogue daal di dem suñu yoon. Am na dialogue boo xam ne boobu moom jël naa ci part. Ñaar ñii ma séq ñoo doon plénipotentiaire u ànd saxal liggéey. Parti bu nekk benn représentant la amoon plénipotentiaire. Ànd saxal liggéey amoon na ñaari plénipotentiaire. Kon ñun xam nañ lan la. Dialogue boobu li ci nekk soxlawul rappeler, waaye nag mujjul fenn, mujjul fenn, du sax queue de poisson, parce que queue de poisson mën nañ cee teg bët. Lu dul benn ak bi nga xam ne bëggoon nañ ko mooy élection wu maire yi ak président de conseil yi au suffrage direct. Lu dul loolu gisuñu ko ci. Dialogue nag dinañ wax ci yan terme lañ koy defee, wala ñu wax ci ban forme lañ koy defee. Loolu rek moo indi woon ñun ñu toog di déglu ak itam respecter discipline coalition Yewwi Askan Wi, parce que coalition Yewwi Askan Wi ñu ci bëri ñu nag yéen ñoo ko séq, dégg ngeen ko, rejeté nañ dialogue bi. Mais coalition Yewwi Askan Wi dans son ensemble mënul woon a rejeté dialogue bi, parce que am na kenn ci ñoom koo xam ne dafa nekk ci benn processus de consultation te pareegul. Te par respect à sa décision ak au nom de la cohésion du groupe, dañu bëggoon bàyyi ko ba mu def ay consultation ba pare ñu taxaw jël dialogue am delloo ko ko, comme ni ma ko waxee léegi ci tubaab, ndax dialogue bu stérile la. Kooku nag ki ko yónnee mënul lu dul ñu delloo ko bu dialogue am delloo ko ko. Lu tax ñu ko koy delloo? Mais dialogue dañu xool contexte ban la ñuy defee dialogue. Dialogue boo xam ne ñun ki nga xam ne moom la ñu am, te dama koy waxaat fii di ko réaffirmer, mooy sunu champion, mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Yewwi Askan Wi waruñu am complexe ni Ousmane Sonko mooy seen champion. Bu tuddee Ousmane Sonko, non seulement xolu Yewwi Askan Wi la laal, mais xolu démocratie la laal. Dama ni leen Ousmane Sonko est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise. Kon su fekkee ni yàlla dogal na mu jël paakaam jam ñu ko ci sunu xol ba pare daal di ni ñu ëmb leen seen xol bu mu wadd, jël leen seeni serviette, fomp leen seen deret, ñëw leen dialogue ak man. Ah, bu boobaa de dina raw la tubaab ba defoon, pes ñu ci biir lex ñu jox ko bi ci des. Ñun dañoo talul dialogue, mënuñoo def dialogue, contexte bi may ñu ñun ñu def dialogue. Kii nga xam ne mooy woote dialogue amul légitimité pour woote dialogue, pare na 8 mois moo ko fi dese. Te nag ñu ngi koy ñaan ni ko na leeral askan wi, parce que askan wi jàmm la ñu bëgg, dal la ñu bëgg, avancé la ñu bëgg. Sénégal perdre na temps ci li nga xam ne moom la ñu nekkee. Kon ñu ngi ñaan président solennellement mu libérer nit ñi, arrêter d'abord, siffler la fin de la récréation au niveau de son camp, arrêté leen, wax leen ni dañu bàyyi, dañu bëgg président am troisième mandat, nañu bàyyi loolu, baaxul, c'est malsain. Ñu ngi koy ñaan mu déterminé wu. Donc moom warul woote dialogue. Ñaareel ba, ñun suñu toogee di dialoguer, détenu yee nga xam ne Te loolu dinaa ci dellu si su may wax ci Ousmane Sonko. Yan détenu, il faut que ñu def radioscopie wu détenu yan ñoo nekk foofu ca prison ba. Détenu yooyu, man de jomb naa man kenn rek ci ñoom, muy Bassirou Diomaye. Mësuma sàllawlu. Nous sommes en politique, mais maman docteur rek lay wax. Man jomb naa du fond de sa cellule mu seen ma man ma toog table ak ki nga xam ne tey moo ko tëj. Kooku man duma ko def. Kooku bu yeboo woon responsable am dem, man maa demul. Te ndokk ba nga xamee ni damay gërëm waa ànd saxal liggéey parce que ànd nañ ceeg man. Kon président créé wul benn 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 condition pour ñu dialoguer ak moom. Beneen point bi nga xam ne dinaa ci ñëw ci congrès bi moo di président heure bu ko neexee mu yóbbu ay sabar Grand Théâtre ànd ak ay militants. Waa lan moo tax ñun nawloo wunu ba Grand Théâtre waruñu faa am droit te moom tabaxu ko? Man en tant que ministre de la femme organisé naa ba tàyyi Grand Théâtre. Dama daan wax président Wade ni ko yow mën nga tabaxal Grand Théâtre parce que xam nga ne xajatuma Sorano, xajatuma fenn ak mag fa bi. Kon tey su ma teree Grand Théâtre, xëy na opposition bee tax, mais en tout cas mënuñu fa salteel lu ñu salteelul ñoom. Nous ne sommes pas des pestiférés. Kon su fekkee ni da nga nekk ci espace politique bi te amuloo nawle, amuloo mbokk, xooluloo kenn, koo gis ku àndul ak yow kooku mooy nit ku bon, ki ànd ak yow mooy nit ku baax, kooku xëy na dina am ñu koy nangu, mais ñun duñ ko nangu. Mënuñoo dialoguer ak moom parce que ñun waxuñu lan la ñuy dialoguer, te dafa nekk ci position boo xam ni moom buñ ko séenee dañuy jëkk a làq suñuy doom door a seet naka la ñuy jàkkaarloog moom, parce que yónneewuñu dara lu baax, yónneewuñu dara lu baax. Ñun police la ñu séq ak moom, tribunal la ñu séq ak moom. Am na ci ñoo xam ne juddu nañ ba heure bii ñu ngi dooree xam police, sans compter nag lam ñu lebal. Lebaluñu dara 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 lu tax ñu mën koo wóolu. Yi fi jot a jaar mooy à chaque fois bu dialogue dee am rek am na lu muy làq ca gannaaw, du la wax mukk lan moo nekk ci biir dialogue. Kon boobu dialogue la koy doyee? Dialoguewul pour yee pour ne leen ni ñu ñëw leen ñu waxtaan pour ñu seet nu ñuy wàññee njëg yi ndax ménage yi sonn nañ. Dialoguewul pour ni ñu am nañ retard ci njàng bi. Dialogué wuñu pour ñëw ni ñu université doxatul. Dialogué wuñu pour ñëw ni am na problème ci santé bi. Dialogué wuñu ba Covid bi amee déclaré wu mu woonu, mais ñun ñëpp dañoo daw. Yéen sax ci presse bi am na ñu doon tooñ naan ñii de dañ mel ni dañ yàkkamti woon Macky woo leen. Du loolu, c'est que dañu xamoon ni Sénégal moo soxla woon boppam, te Sénégal bu soxlaa boppam président bi ko jiite bu wootee dañuy dem. Man maa ko tooñ, maa ko tooñ, maa ko tooñ bi ma ñëwee, parce que dama fekk dama bokk ci parti yi nga xam ne dañu amoon présence assemblée, mu wooñu. Dama ko tooñ ne ko président tey jii de xam naa ni Covid bi di nga ne bu mu fi rey kenn rek, waaye kontaan nga ci moom. Muy reetaan ne ma yow yaay yéefar, Covid ku ciy kontaan. Ma ne ko xanaa lim la indil ay nit ñoo xam ne ci àddina defoon nga ne duñ la fekk ci sa bureau bii, parce que Sénégal ci loolu la xaj. Mais bu fekkee ni yow animosité rek nga séq ak nit ñi, su fekkee ni kaay ma tëj la rek nga séq ak nit ñi, prison rek nga séq ak nit ñi, ah ñun nag Bawol lañ ga ñu dëkk, ñemewuñu prison de. Prison ku la ko yéene yéenewu la jàmm, ku la ko yéene yéenewu la lu baax, ku la ko nattal rek yéenewu la lu baax. Loolu moo tax dialogue boobu jël nañ ko ko delloo ko ko, parce que wax dëgg Yàlla mënuñu ànd ak moom ci li nga xam ne moom lay def. Yàlla def itam ñu bëggoon waxtaan ci li nga xam ne mooy ñun suñu digganteeg Yewwi Askan Wi. Dama dégg démb ñu ko am ku ni Yewwi Askan Wi yëg nañu dialogue. Yewwi Askan Wi yëgul dialogue. Je suis ferme. Te bu ngeen yeboo tam question yi ngeen bàyyil ma ko, bu leen ko poser, parce que li ma ci wax rek laa ciy waxaat. Yewwi Askan Wi yëgul dialogue, fekkewul dialogue. Exemple bi ma leen di jox rek mooy ñetti grande chancellerie après le 4 avril daje nañoo ak waa Yewwi Askan Wi, ñu laaj leen ni ñu nan ngeen xam, mais dañ ko tontu ni ko dialogue dafa am contexte. Or contexte bi ñun dañu ni siiw ñi nekk ci prison yi tey suñuy doom ak suñuy nit ñu génne leen, ak jigéen ñi nga xam ne dañuy yóbbu seeni doom ci prison bi ñuy nàmpal.
Yooyu duñu laaj lu ngeen xam ci dialogue bi. Te ñiy wax naan yëgoon nañ dialogue bi, bañ koy wax seen kilifaa ngi toog. Ñu d'accord wax ko chancellerie yi ni ko ñun bokkuñ ci dialogue. Kon bu ñu kenn indil benn problème. Dialogue bi gisuma nu ko nit di légitimer ba à 10 mois des élections ci koo xam ni wax nangoogu la définir position. Dëkk bi sonn coono boo xam ne kenn mënu la koo wax ak ñu xam lu dialogue di coûter. Le dialogue a un coût. Le dialogue a un coût. Te maa ngi koy ñaan coût boobu na ko jël subventionné ko produit de première nécessité ci ménage yi mu soulagé leen. Man maa ngi ko koy ñaan man solennellement. Na ko def ci réew mi, na ko def ci ceeb beeg diwlin jeeg suukar seeg meew mi. Xale yi naanatuñu meew, xale yi naan meew seen yax yi dëgër. Parce que moom moo wax ci PSE le capital humain. Or le capital humain fi mu ne mënatuñ cee compter. Yéen a ngi nii yéen journaliste yi dem leen seen kër yëkkati seen doom day oyof toy naanul meew, naanuñu meew. Donc loolu li muy def ci dialogue bi su ko subventionné meew mi rek ménage yi am jàmm. Li nga xam ne donc moom laay wax ci Yewwi Askan Wi laay yeggale. Ñun dañu nekk ànd saxal liggéey dafa bokk ci ñu sos Yewwi Askan Wi. Mu jaral ñu lu nekk nag. Lim ñu jaral moo tax luñ ci naqari kenn du ko dégg. Man mosuma leen a convoqué ne leen kaay leen ma wax leen difficulté bi ma am Yewwi Askan Wi. Pourtant am naa ko de. Mosuma leen woo ne leen lii moom naqari ci Yewwi Askan Wi. Xanaa takku ba dëgër ku tudd Yewwi Askan Wi man la du fi amee. Mais Yewwi Askan Wi dafa am xol, wax naa ko léegi, dafa am champion, dafa am locomotive. Ku ko tudd jàppal ne Yewwi Askan Wi yëpp la tudd, doole ñëw ci askan wi dinaa ci ñëw. Yewwi Askan woowu nag dañoo defoon suñu protocole d'accord ni bu nu demee ba élection locale yi suñ ca demee na ñëpp àndandoo ñu dem ko. C'était une question de stratégie. Stratégiquement loolu moo gën parce que raw gàddu la. Ñu ni bu ñu demee ba législative nañu àndandoo def benn liste. Ñu ni waaye présidentielle yi nag jàkka jaa ngi noonu, ku mën a nodd na nodd. Loolu la ñu wax ci Yewwi Askan Wi. Ñu ne waaye nañu garder esprit Yewwi Askan Wi de. Amul benn accointance ak ki fi nekk parce que suñu première priorité mooy na fi jóge te du bokk, na fi jóge. Loolu bu yàgg lañ ko wax ba ñuy lancé Yewwi Askan Wi lañu ni moom loolu mooy suñu objectif, premier objectif bi mooy na fi jóge. Donc amul kenn kuy jóge ci Yewwi Askan Wi kuy dem di joteeg moom dara. Kon lu fa dialogue bi wuti, fu sàcc nekk lu fa yóbbu turam. Kon kay dialogue amu fi yoon, surtout nag à 10 mois. Moom waxul ak ñun, waxul ak ñun. Am na jamono boo xam ne mën na am bëggoon nañu wax ak moom, mais mayuñu ko. Bëggoon nañu mu teg ñu nawle, bëggoon nañu lii suñu droit mu jox ñu ko. Jàpp ay nit di acharné wu ci ñoom. Yewwi Askan Wi ni loolu du am benn compromission, bëgguñu ko. Nañu nekk ci suñu ligne. Li ñu Yewwi Askan Wi mooy opposition bi. Li ñu Yewwi Askan Wi mooy doone nii laa mel ba pare bu ëllëgee nga def leen. Loolu lañ wax ci Yewwi Askan Wi. Beneen bi ñu ne bu ñu demee bay dem élection, bu kenn wax kenn ku bokk Yewwi Askan Wi bul ko wax lu ko naqari. Nañu respecté muy respect mutuel. Ñetteel bi ñu ne dañuy def programme minimal pour ki nga xam ne mooy génn mu respecté loolu. Su fekkee ne bëgg na ñu nekk ci Yewwi Askan Wi yëpp soutenir ko au deuxième tour, na def loolu parce que candidat Yewwi Askan Wi génn au deuxième tour moom la ñuy jàpp. Loolu moom lay fàttali ci protocole d'accord. Kon su fekkee ni loolu def nañ ko, yaakaar naa ni dañuy leeral rek pour wane ni ku nekk Yewwi Askan Wi mën na soutenir dialogue bi.
Non, mënul soutenir dialogue. Ñetteelu poñ bi ma doon wax mooy congrès bi nga xam ne moom lañ waroon def.